Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum yéen ñiy seetaan si Ligue Sénégal TV. Ah, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur sa sant, ah, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni chaque jour dañuy bëgg suñuy abonné yi ñuy bëgg, ñu leen di jële ji ay information yoo xamante ku ko seetaan rek da ngay mën a bëgg. Tey nag dama xuus jéggi jéggiwaat ñëw biir Thiaroye Géej, bett benn champion boo xam ne si salle de musculation muy rey boo xam nga heure bi bu ma ñëwee, xam nga ni ndaanaan rek laa leen indi seen chaque jour. Moo tax tey ma ñëw bett ko muy liggéey heure bi. Ndaanaan yi heure bi la ñuy liggéey, moo tax ñoo fekk ko. Ousmane, ziar naa.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, di ñaanal suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Sëriñ Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di leen nuyu yow tamit waa kër Dembélé yi bu baax a baax, ndax li nga wax rek am na solo. Dembélé moom sirém bi ñëpp dana war a abonné, ndax dafa yàgg ci làmb, xam ci làmb. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di la nuyu yow tamit ak sa caméra kat, waaw.
Ousmane daa am combat moo tax muy def ay deux séances wala Ousmane lan la daal, lan la?
Non, du question ko am combat sax. Xam nga man dama doon sportif. Te sportif moom soo ko bàyyee rek, bu yàggee sa yaram day yàqu. Damay entraîner, di defar sama yaram fu ma mënti toll. Bëggoon naa nag benn combat bu toog bu saf. Mais nag xëy na booy soxla woon ma wala yenn mag yi soxla woon ma, xëy na lii moo tax soxla ma, ndax man chaque jour maa ngi ci salle bi.
La moo tax nga ne booy soxlawul la ak yenn mag yi soxlawul la, lan la?
Non, damaa xam ne soxlawul ma rek.
Pourquoi?
Dama koo xam rek.
La moo tax nga xam ko?
Non, danoo xam ni grand bi ndaanaan la. Non, grand bi ndaanaan la.
Ñoo xam ne ndaanaan nga moo tax nangu ñoo jël.
Ki Serigne Babacar Si, grand bi ndaanaan la.
Ma yaakaar ne ndaanaan day bëgg a bëre ak ndaanaan.
Waaw, loolu la ndaanaan war a bëgg, mais ana ndaanaan yi?
Yaay tudd ndaanaan?
Non, du ma tudd ndaanaan. Am Mais am na ay ndaanaan ci biir làmba ji ñoo xam ne tey ji ay ndaanaan lanu.
Pourquoi?
Tey ay ndaanaan ñoo daje seen biir. Ñun ñëpp dañ doon bëre ak i ndaanaan. Ndax ndaanaan yi fi nekk dañoo bari woon. Léegi genn wàll gépp ñu ngi ci seen fin de carrière. Xam la baax, léegi gone ndaanaan yi nañ jël paayi ndaanaan yi wala paayi ndaanaan yi daje seen biir rek.
Gone ndaanaan yi kon kan? Kon ko magu ndaanaan yi nanguwuñu la jël. Gone ndaanaan yi kon kan? Ndax fii.
Non, xam nga gone ndaanaan yi boo ko déggee, maanaam gone ndaanaan yi bareetu fi noonu. Ndax parce que léegi làmb xale yi ñu ci bari mënuñoo bëre. Da ngay gudd rëy rek dem entraîner sa def musculation, xam nga, dem ñaan lu ñu dem sëggi bëre. Mais boo xoolee ba ca biir a biir, bërekat yi pire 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 bariwu fi. Ci booy yi soog a jóg nag genn wàll gépp.
Da ngay seetaan làmb, xool mbër nga xam ne ñii duñu ay bërekat, ay punkal yi taxaw rek lañ.
Waaw, man damay seetaan làmb, làmb ju am bu ma demulee stade damay toog télé concentré wu seetaan ko. Damay toog sama gars yi, may leen diw ak diw ak diw ak diw ay ndaanaan pire la loolu. Ñii bu ñu amee jàppale tu dañ dem seen yoon. Mais diw mi ak diw mi lii leen war a jàngi. Ku nekk am nga loo man, la nga mënul moom ngay jàngi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw la globalement lépp man lépp nag. Ñooñu ay ndaanaan ku li fa loo ko ñoo xam ne tey jii foo leen tëye rek ñu bëri. Lu làmb gis mu seeti leneen, waaw.
Yow yan xale ngay seetaan say ngay toog di gis sa bopp nga xam ne ñii ay ndaanaan lañ, yan xale la si làmb?
Non, bari na. Man dama doon seetaan Tidiane Faye, dama doon seetaan Papa Sow, dama doon seetaan Sakes, dama doon seetaan Ama Baldé, Reug Reug, ñoom ñëpp ay boy ndaanaan lañu, ay xale yu xam dañoo mën a bëri. Te am na yeneen boy tamit yu luqeeku tamit yoo xam ne tey jii miinuma seen tur trop, mais dama leen di seetaan, damay xam ne ñii ay ndaanaan lañu, waaw.
Yow boo ban si ñooñ nga lim noonu, kan nga xam ne kii ndur naag Ousmane Diop si lépp, si bëre, si ndaanaan gu mu doon, kan la si?
Non, Tidiane Faye lay doon, parce que danoo bokk écrit, man moom danoo dem di bëre ba mu të ba mu të.
Kon Tidiane Faye.
Waaw, dañuy bëre man moom ba dugg ci biir ndox. Man moom dañuy bëre place ba dugg ci biir ndox ma di fa bëre, ñu àtt ñu génnaat. Ma xam ne kii xëy na kurtutaay gi mu doon rek moo ko yàqal làmbaam, mais kenn gënu kaa nekk ndaanaan, waaw.
Kenn gënu ko nekk ndaanaan, champion la. Mais instant ñu toll nii, ban booy boo xam ne buñ la ko joxoon tey nga tàngal sa yaram bu baax a baax, ban booy ngay wax si làmb?
Soxla ma si mag ñi, est-ce que doon ma jox Zos benn yoon kon?
Kan?
Zos baax na.
La ilaha illallah, dégg nga Zos lu wax?
Oh, non, Zos nee na Moussa Ndoye lay laaj.
Waaw.
Waaw, léegi Moussa Ndoye nekk ko fi, léegi Zos kay waruloo mën a bëre.
Yaa ngi Zos.
Mais pourquoi pas?
Mais Ousmane, est-ce que ñeme nga Zos pour bëreeg moom? Ndax Zos dafa wax lu leer naññ, nee na guddiñ toll nii Zos ak bu njëkk ba ak Zos léegi bokkul, ku mu jël dalay jaxase.
Non, Zos mbër la. Mais moom wóor na que ni ku ko naw laa. Mais xam naa ne nag man moom fu ma jàpp Zos nit ñi dar seen gémmiñ.
Pourquoi nga ne fu nga jàpp Zos nit ñi da
Parce que dama ko dàq bëri.
Da nga ko dàq bëri.
Te xam naa ne ëpp ma doole.
Zos.
Baag sëñ Babacar Sy.
Ousmane, Zos nga wax de.
Ousmane ak Demba ci yam, Zos mbër kaami la, ndax sorte bi mujjee yi neex na, am na ci naqari, mais man biir na ma ne maa man Zos. Non, dugg caare garaawul, caare neex naa dugg, mais caare ñi fi dugg ñëpp dañuy dugg génn dem, da du fi ñu du fi nangaa dugg. Zos dafa dugg caare yi, ñaata mbër la fi bëreel, xam nga ko?
Dafa dugg daan Issa Pouye, daan Tidiane Faye mi nga wax ndaanaan la, Zos da kaa daan.
Waaw, nu ko Xaadim Njaay dee def?
Non, Zos dugg yi mujjee yi, dugg yi mujjee dugg caaray, boo xoolee dugg yi mujjee dugg caaray.
Non, Zos Non, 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 ndaanaan la.
Ba mu génnee.
Mais dugg na caare, Xaadim Njaay de téye ko, def ko nu ko neex.
Ba nga Xaadim Njaay de téewee, moom dafa jël Issa Pouye def ko ni ko neex.
Waa léegi na duggaat caare.
Ba pare yow da ngaa wax benn wax. Da nga ne Tidiane Faye bokk na si xale yi dàq bëre. Zos da kaa jàngal bëre.
Waaw, mais Zos jàngalu ko bëre, da kaa jekku daan ko.
Da kaa cotisé.
Sénégal wóor na leen ni Tidiane Faye, bu ñu waxantee dëgg rek, Zos mbër la, chaque jour ma wax ko, mais Tidiane Faye daa bëre. Te bul ma wax ay Zos dafa daan Tidiane Faye. Booy sëy bi mu fi jógee, loolu fi def.
Dafa daan xale yëpp.
Moo leen mag. Du moo leen mag.
Waaw.
Làmbaa ngi noonu.
Mais pour man dafa liggéey lu tax mu mun a daan xale yi.
Waaw, moo tax may la làmb entraînement la. Ku demul entraîné yi da ngay nax sa bopp.
Ah, yow daa mel ni Boy Sey da laa yee, moo tax yow Ousmane day jóg 4 heures du matin dugg salle musculation, dem dugg si géej gi. Ousmane 11 heures day ñëw defaat deuxième séance te amoo combat. Kon yow loolu Boy Sey def moom nga daas fanaan.
Man daal maa ngi ci saal yi, maa ngi ci géej gi.
Waaye damay laaj, amoo combat def deux séances, pourquoi?
Waaw, mais du ma toog li bu ma deful dara, lu may def? Dem toog naa taay amul ma benn njëriñ, ma ñëw yëngal sama yaram.
Si deux séances bi nga sa yaram, benn séance baax na.
Mais loolu dara nekku ci, loo tàmm la rek, àddina loo tàmm mooy woy. Baye Zos de doyul waar, day dox ci maayinu gaay yi rek.
Nee na moom retour am ay capp cappaat la, am na DG bu nekk si ginnaawam, am na gars yi nekk si ginnaawam, Mbaye Diallo mooy ménagère am. Nee na avance moom du dellu, bu duggee këram du dellu.
Comme day capp capp na, bàyyi ma jël sos bi rek, soos soosaat bi. Mu capp ma soos, capp soos, fa lay cappe soos?
Xam nga fii mooy Ligue Sénégal.
Mbaye, Zos du capp soos.
Lu fu waay wax du yendu.
Yée, demal.
Nga siy jot.
Demal tegal ma ko léegi, nga demal jàkkaarloog moom.
Te instant moom bu ma jógee si yow biir na ne moom laay jële mu tontu.
Léegi Ousmane Diop ne yow la bëgg.
Ma ne ko Ousmane neen da ngay wëri Moussa Ndoye, mais yow la bëgg.
Waaw, man moom Zos laa bëgg quoi, comme day wëraate. Nekk jaratu muy wër, bu ma soxlaa kay maa ngi nii. Non, dara, damaa gis muy def fi sorti, mais mbër da ngay def fi sorti. Damay gis muy def fi sorti naan Moussa Ndoye la bëgg, gars yi di wax may leen Zos daa war a mën a bëri ak Moussa Ndoye, mais bu Moussa Ndoye bañee mu seet si Ousmane Diop. Wala mu seeti ñeneen rek.
Yow léegi bu amul Zos, ñu ni la benn xale bu prouvé ko, di nga jël?
Mais pourquoi pas? Man nee la bu ma doon bëri fi mu toll nii, xam naa ne nag bu may wax ni nit ñi day defe damay caaxaan. Mais su ma doon bëri, su ma sañoon tey jii damay am xale bu saf, bu toog, bu bari bayre.
Xale bu bari bayre.
Waaw, bu toog, bu am doole, bu mën a bëre, ku ni kii daa mën a bëre.
Ñu jox la ko.
Ku ni kii mag mu fa jaar mu dëpp la. Boo yooyu laay wër.
Kon kan li mal ma ñeenti xale yoo xam ne bu ñu la ko joxoon tey?
Xam nga dafa am ñoo xam ne nekk na fi, mais miinuma seeni tur trop. Xam nga xale yi léegi danoo bari ba am na ñoo xam ne du ma miin seeni tur. Dégguma.
Liss Ndiago.
Non, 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 non.
Liss Ndiago bu jàmm gan.
Non, côté jàmm gën bi moom ñun ak ñoom duñu bëri.
Waaw, doo bëreeg mbëru jàmm.
Caaroy, Lamsaar, jàmm gën, ñoom benn la quoi.
Mais dama dégg Garga 2 dañ koy wutal adversaire ba nga Garga 2. Comme que yaay wax Zos kay.
Garga 2.
Ndax
Jot naa benn waay moo ko doon utal ay adversaire, utalu nañ ko pare, waa ji wax na ma ni utal nañ ko jam teer yi ñoom ñëpp, ah, mu bañ.
Yàlla dogal jëm téeri Amet dem jël ko. Waaw, na uti, na am, na ut combat rek, na am combat rek.
Moom buñ la ko joxee.
Non, na uti combat rek.
Non, mu ngi ut combat, avance bu të. Léegi bu nga indee kër Ousmane Diop.
Non, na uti combat rek.
Baadu saako suukar nga si jënd ak gorosu warga.
Daa mel ni de.
Ma ne avance Garga 2.
Non, daa mel ni bu ma ko jëlee dama ciy jënd suukar.
Ndax dama dégg ñu ne dañ koy utal adversaire. Dem nañ seet Alioune Seye 2 mu bañ, ñu seet ku ne mu bañ. Gëm naa ni yow muy def deux séances, bu loo joxoon nga jël ko tey.
Non, maanaam comme dafa bañ ñooñu. Kon dafa mel ni moom fi mu toll nii naataangoom lay wër. Ndax gone yi dafa am ñoo xam ni seen naataango lu ñuy wër.
Non, moom wërul naataangoom.
Tey jii Non si, dafa nànk rek, ndax am lu ma ci xam lu bari bi ñu koy utal combat. Ndax ñi ko doon utal combat dama doon déggante ak ñoom. Voilà, moom ay naataangoom la bëgg. Ñooñu mu bëgg noonu dañ koo bëggul. Ñooñu nga lim nii, ñoom bëgguñu ko.
Te Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 bëggul.
Waaw, te moom mbër la. Moom kenn waru kaa bañ. Mbër la. Alioune Seye tamit dafa am loo xam ne moom tamit du jël ay sacrifice dem di bëri jéeg moom, parce que fi mu génne la. Ci ñaari ndam yu riche. Xam nga. Waaw, xam nga làmb moo tëradi. La ngay bëgg du la bëgg. Waaw, mais bàyyi leen ko mu wutal ko naataangoom rek mu bëri.
Léegi moom man maay joxe propos bu amul naataangoom léegi buñ nee Ousmane Diop.
Waaw, bu jéem a jël ka.
Xanaa fii daa am grossiste bi jaay suukar. Xanaa daa am jaay warga mu nekk si ginnaaw.
Waaw, bu jéem a jël ko ba jëlee ci saaku suukar ak loolu keesu warga.
Gisaan naa beneen gone. Goro Sock.
Non, Goro Sock mënuma bëri.
Goro Sock mënoo bëre moom.
Non, non.
Soo am Zos la.
Non, man Zos laa bëgg. Wala booy bu baax, booy bu tàng.
Mais voilà, Diène Kaïré, Diène Kaïré.
Non, c'est mon fils.
Doo bëre ak moom.
Maag bàyyam ay wóol la ren, bàyyi kay maa ngi koy ziar.
Gis naa nañ keroog ngeen baax lu neex, sama xel dem si ceer.
Waaw.
Ma ceer nitu démb la.
Non, Baye Kéré sama waay la, sama imam la, sama sëriñ la. Waaw, moom danoo seq lu yaatoo yaatoo yaatu, njabootam sama njaboot la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax ak njabootam. Waaw.
Tyson 2.
Non, ñooñu moom nañ uti seen i naataangoo, parce que dafa am mbër yoo xam ne moom fu dëgg yàlla mooy li ma lay wax sànq rek ci Garga 2 mi ngay wax mu bëgg Alioune Seye. Dafa am mbër yoo xam ne maanaam doo leen bëgg, parce que boo leen daanee du la yóbbu fenn, te buñ la daanee ñu ni gajax na. Baa ñu xool ci xale yi rek wala Zos, man daal ñun maa Zos ma këlam ti kooku. Waaw, Zos, waaw.
Nga bëgg a këlam ti Gis naa benn xale boo xamante daaw dafay jàpp gars yi daan la ñoom ñëpp, doo ma laaj kan la.
Waaw. Kooka la.
Xam nga Kaw Gourdin?
Non, miinuma kooku.
Kaw Gourdin benn xale la. Mais dafa def daaw saison bu extraordinaire.
Non, miinuma kooku moom. Man daal maa ngi fi. Bu ma promoteur ooyee moom proposé ma, bu dee ku ma bëgg, ngelaw du ko ëpp.
Promoteur bu la woowee proposé ko la bëgg.
Ma jël ko.
Dem si biir borom bitig bi.
Jënd fa warga ak suukar rek, te bu bay ñëw sama soxna laa mooy laay ànd, moo may sotti saafara.
Kenn du yow Ousmane.
Barke Alaaji Maalik, kenn du man.
Mais Ousmane. Ousmane.
Waaw.
Gëm naa ne promoteur dañ lay woo.
Waaw, incha Allah maa ngi lay déglu. Man na ma nekkoon rek laa nekk, jafewu maa bëri loo de. Waaw, màggatam koroj koj laa nag. Xale bu cuure rek ba jël moom.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.